أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm, ñaan ko moom borom bi mu nangul ñu suñuy jàmm Yàlla. Mbokk jullit yi, ñu ngi ñëw ak yéen suñu waxtaanu koor bi di yóbbulu koor, di ay jàng takki taxaw seetlu ci njëriñ yi nga xam ne koor mu ngi ñëw di ko jàngal. Suñu waxtaanu tey dafay jëm ci li nga xamante ne mooy njëriñu waxtu ci dundu nit ki, wala bokk sax si dundu jullit, ahamiyatul waqt fi xayaatil insaan awil muslim. Mbokk jullit yi, waxtu lu am njëriñ la, muy temps, muy li nga xamante ne mooy dund gi. Ndax boo nee waxtu rek tudd li nga xam ne mooy dund gi, ndax dund gi ñu dund ci àdduna, li nga xam ne moo ko composé mooy ak temps, mooy waxtu boo xamante ne dafa limité wu. Mbokk yi, saay boo wooree da ngay gis ne Yàlla subhaanahu wa taala daf la limiteel koor gi ci benn waxtu boo xamante ne si ko war a def, mu am tàmbali waaye ab jeexukaay. Wakulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri thumma atimu siyaama ila layl. Suñu borom subhaanahu wa taala nañu bu ngeen jógee ci njël na ngeen lekk naan leen doy ba fajar gi xar, bu xaree ngeen arrêté lekk beeg naan bi ba waxtu timis di jot. Mbokk yi, nga gis ne Yàlla subhaanahu wa taala limité boobu ñu limitel koor gi, wax ñu fan lay tàmbali ak fan la ñuy yem. Am na jàngat bu rëy bu ci nekk nga xam ne warul romb rek par hasard. Bu bokk si jàngat yooyu mooy ne nekkati àdduna loo fa gis rek waxtu la, loo fa gis rek temps la, loo fa gis dafa limité wu ci benn temps boo xamante ne bu déterminé la, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Loolu yi di la jàngal ne yow it sa dund gii ngay dund yow nit dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Mën nga dund dund gudd ba yaakaar dootoo fi jógati, fekk di nga dem, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt. Waaye mën ngaa judd rek it Yàlla dogal ne woo fi yàgg yàgg fi nga dem. Wa halumma jara. Ñaata nit ñoo juddu àndaale ñu bakkan, ñaata nit ñoo judd ci ay waxtu yu néew ñu dem, ñaata nit ñoo judd dund ba dund sàppi leen ñuy ñaan Yàlla sax mu yóbbu leen. Waaye ñaata nit ñoo dund dund koo xamante ne si diggante ñaar yooyu lañ wax, dund ay at yu néew wala ay at yu bari. Loolu lépp nag di jàngalaat njëriñ li nga xamante ne mooy temps. Mu mel ni war ngaa bàyyi xel yow doomu aadama ne ni ngay xëyee di woor suba ba ngoon, waxtu wi di romb, xamal noonu sa dund di rombee. Bis bu romb rek mooy wàññeeku na li nga xam ne mooy sa dund. Koor gi kat 30 fan la wala 28 fan, nga di ko muñ ci lekk ak naan, jàppal ne sa dund gi it noonu la limité woo. Bés bu romb ci koor gi, romb ci fani koor, koor di gën a jege. Waaye bés bu romb sa àdduna, jàppal ne waxtu la bu wàññeeku sa dund waaye du yokk. Loolee day wane ne am na lu wàññeeku sa dund li si li nga waroon dund, mu xam at ya Yàlla mu ko xam subhanahu wa taala. Kon yow mbokk jullit, koor a ngi lay jàngal ne li am solo ci dund gi kon mooy jëf-jëf yoo xam ne moo lay jëriñ yowmal qiyaam. Kon ni ñu la jàngale ne ci biir koor gat li la siy jëriñ ci fani koor yooyu mooy jëf si jëf lu baax. Allahu akbar. Mbokk yi, dara du hasard. Yàlla subhanahu wa taala waxoon na ni fa xasibtum annama xalaqnaakum abathan, ndax da ngeen a yaakaar ne àdduna bi bi tax ma indi leen fi ak ni man bindee, da ngeen a yaakaar ne ay fola, ay caaxaan la. Déedéet, bind gi mu bind ko wàcce ko si ñun, faratal ko, limité ko ci benn waxtu, jàngat bu rëy la mbokk yi. Yaa ngi nii di woor comme niñ ko waxee ci ay minutes wala ci ay waxtu, moom laa jàngal ne sa dund tam ay waxtu la. Yaa ngi nii di woor, di la sant nga def lu baax ngir màng yiw ci ne, moom la jàngal ne sa dund gi tamit boo ci màngulee aw yiw, loolee day nekk pertange ci yow. Boo demee yow ma qiyaam perte, doo fekk dara loo xamante ne la fa jëriñ, loolu andil ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon li lay jëriñ ci li nga xam ne mooy sa dund mooy jëf lu baax, mooy jëf-jëf joo xamante ne jëf bu yiw la, jëf boo xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala gërëm na ko, boo dajee ak moom nga daj fa ak ngërëmam subhaanahu wa taala. Mbokk yi, waxtu lu am solo la. Taxoon ne Yàlla subhaanahu wa taala gi ci alquran ci ay saar ak ay ayat, wal ASR wal ASR inna al insana la fi xusr. Yàlla subhaanahu wa taala waxtu wat na ci waxtu takkusan, wat na ci waxtu fajar, mooy wal layli wal fajri wala layaalin ASR. Waaraat si nga xam ne mooy guddi, mooy wal layli. Waat ci loo xamante ne tamit day définir li nga xam ne mooy waxtu, mooy jant bi, ndax bu sowee ba.
kere muy fenkaat, loolu de waxtu la, mooy wa shamsi wa duhaaha, war si yor yor muy wa duhaa, ak yeneen yoo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala feeñal na ko ci wàllu waxtu pour wane yow doomu aadama da ngaa war fonk li nga xam ne mooy waxtu. Kon bul sàggane sa waxtu, bàyyi xel ñaar yi ci waxtu, respecté li nga xam ne mooy waxtu jamono boo ko joxee nga respecté ko, mooy rendez-vous. Waaye tamit respecté waxtu ci def si lépp loo xamante ne lay indil yiw la, mooy di ci def loo xamante ne lay indil bakkaar la, ndax loolu pertangal ci yow jullit bi. Li nga xamante ne moo la ciy jëriñ mooy def lu baax, kon nag ci góorgóorlu bu baax a baax. Kon nañu fonkaat waxtu. Weeru koor nga duñuy jàngalaat ne koor bii kat waxtu la, waaye tamit dund gi tamit waxtu la woo xamante ne nga si war a profité, ndax yawmal qiyaam Yàlla subhaanahu wa taala dina la laaj waxtu temps bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon, lan nga si liggéey la jariñ, si lan nga ko passé, sa ndaw si lan nga ko passé. Te loolu lépp li muy tekki mooy waxtu la. Yàlla Yàlla dimbali ba ñu dégg suñu diine, ba mën a jëfal suñu waxtu si ay jëf yoo xamante ne yu njariñ la si àdduna, njariñ ñu ci àllaxira, yomb na Yàlla, Yàlla na ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.